Émission bi yee waa Sénégal.
RFM matin, 7h40, sunu gan Amadou Gaye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa ngi leen di bu baax.
Jërëjëf, moom kay saa yoo ñëw fi rek mburu ngay wax. Amadou Gaye, président fédération Sénégal boulanger, di borom fuur yi ci réew mi. Président Diomaye Faye, président Sénégal, tey la wax na gouvernement bi def kem kàttanam ba ñu wàññi seeraayu dund bi, njëgu li ñuy jëfandikoo. Yéen ñiy jaay mburu, est-ce que di ngeen wàññi tey?
Jërëjëf, maa ngi am mbégte na encore une fois ñëw fii te RFM di jàkkaarloog un éminent journaliste bu am solo, bu mën a tooñ. Mais li am solo mooy balaa may wax si loolu rek, damay d'abord nuyu suma mbokku auditeurs yëpp du RFM, suma mbokku boulanger yi, di nuyu aussi suma président Adama Lam, président de la CNES bi nga xam ne ñun boulanger yi fa lañ bokk, di am di rafetlu liggéey bu baax bi nga xam ni CNES mi ngi koy def depuis 3 ans yi. Mais da may benn démenti bu ma bëgg a def bu am solo par rapport à la Senelec. Ñun boulanger yi waxuñu Senelec dafa yokk courant bi si boulanger yi.
Woyofal da ngeen ni.
Waxuñu ko. Mooy li ñu wax
leen ko parce que Senelec génne na communiqué ne.
Mooy waxu kàcc yooyu. Non, xam nga man dama bëgg mu leer. Ñun on a bien dit dañu am ay laaj yu ñuy laaj, dañu jaxasoo. Décembre wàññi nañu troisième tranche, nit ñi gis ci ay xam nañ ni am na au moins changement, ñu def constat.
Mel ni dafa yéegaat.
Waaw, ñu def constat. Ñun dañuy liggéey parce que bu ñu ma wax waxu chaleur, parce que boo ma nee waxu chaleur, kon ça veut dire que ay waa Matam ak waa Tamba ñoom tout le temps kon dañ seen courant day yokk. Donc ñu ni leen.
Yéen moom four yi moom.
Ñun four yi, machine amul chaleur. Les mêmes machines la ñuy utiliser, n'est-ce pas, di xëy di jënd tout le temps woyofal ay 20 000 francs par exemple par jour. Dañu def constat bi, dañu am ay remontées, ñu constate depuis début mois de mai bi, mais ñu gis ni ku laan jënd 20 000, yaa ngi jënd 25 000. Waaye léegi ñun waxuñu da ngeen yokk de, parce que xam nañ ay Sénégalais la ñu xam nañu pour ñu yokk il faut mu am une procédure. Dañ ni ñun dañoo jaaxle.
Da ngeen njort ne yokk ci suuf.
dañoo njort ne léegi nag am na Yokk suuf boo xam ni waxuñu ko. Léegi nag dama bëgg Sénégalais yi déglu ma bu baax.
Senelec nee na amul.
Waaye Dama ne na gars yi réglé courant bu dee si compteur normal la, xam nañ nu muy demee.
nee na communiqué.
Mënoo toog, ku mën a toog sa kër, sa bureau, mën a manipuler sa compteur bi nekk sa kër, n'est-ce pas, mën ko couper à distance, mën la nga am problème code, ñu yónni la code nga changé ko. Kooku mën na def sa programmation, nga xam ni sa compteur tour bi muy daw mën na gën a gaaw. Ñun foofu la ñuy waxee. Ñun dañoo demandé ay questions, accusé wuñu, waxuñu. Ñun foofu la ñu xaar ñu tontu ñu. Dañu leen wax ni compteur yi dañuy daw. Léegi nag sénégalais nag ñoo def constat bi, xam nañ ne woyofal bii mën nañ jéem ay naxaate la. Suñu gëmee li ñuy wax, kon nañu jël ñëpp jox leen compteur normal, parce que affaire woyofal bi tey boo demoon Senelec, boulanger bu bëggoon Senelec bëgg a def compteur normal, dañ koy bañal. Ça veut dire que xam nañu manipulation yooyu ñu ñuy def. Moo tax dama bëgg askan bi leer nañ. Ñun li ñuy wax leer na nañ. Waxuñu fi courant dafa yokk pour boulanger yi. Et puis sax am nañ sañ-sañ boobu, parce que da ngeen wax ni le pain est un produit social. Bu ñu sañoon laaj une tarification sociale, et loolu c'est dans notre revendication. Dama bëgg loolu mu leer nañ. Ñun xuloowuñu, xeexuñu, dañuy wax Senelec am nañu ay mbokk yu nekk Senelec. Ñun xam nañu dofuñu, dina jàpp ñu. Dañu toog seen bureau, mën nañ manipuler. Loolu la ñuy demander: est-ce que loolu am na wala amul? Parce que mënu ma compter doon jënd 20 000 francs, sama production yokkul, sama liggéey yokkul, sama dara yokkul, courant bi di continuer di continuer. Loolu laa ni dafa bëgg mu leer. Waxuñu leen da ngeen yokk, xam nañu yokk bi am na.
Bu weesoo boulanger yi, dégg nañ ci biir askan wi ñuy jàmbat ne courant bi ñu waxoon dañ ko wàññi, daa mel ni daa yokkaat.
Mais justement, man constat boobu la te xam na ni dama bëgg Sénégalais xam ne compteur woyofal ay compteur intelligent la. Mën nga toog fi nga toog sa bureau di manipuler compteur bi nekk fële. Dama bëgg loolu mu leer. Ñun loolu la ñuy wax de, loolu la ñuy wax ne loolu am na wala amul. C'est des questionnements, c'est très simple.
Maanaam Senelec mën nañ toog ci seeni machine.
Waaw.
Jël compteur yi di yokk vitesse bi.
Xool leen Yokk vitesse bi.
Ah.
Loolu la ñuy laaj ndax am na wala amul.
Xëy na ñoom nañ ci indi ay leeral.
Parce que loolu kese la. Léegi nag loolu moo tax ma ni foofu la ñu waxee ni ñun par rapport ak mburu mi, ni ñun nag léegi waxuñu dañuy yokk mburu mi suba. Sénégalais yi, encore une fois, répétition bi dafa am. Ñun Sénégalais, ñun boulanger yi, on est dans un régime d'homologation. Mënuñoo yokk, mënuñoo wàññi. Dañuy liggéey ci benn structure prix pain pour fixer njëgu mburu mi. Gouvernement bi nag moo ne dañuy wàññi njëgu mburu, njëgu dund bi. Ñu ni dañ jàpp ni kon Mburu bokk si.
Léegi question bi ma lay laaj ci loolu, premier ministre nee na dañuy pour le moment affaire yi xaw na métti, en tout cas à l'international. Expliqué na un peu le contexte. Peut-être moo tax ba léegi peut-être affaire yi wàññeekul. Mais nee na jot nañ def liggéey boo xamante ni dina permettre dans les prochains jours, duggul ci date, pour ñu wàññi njëgu dund bi. Yéen, est-ce que bokk ngeen ci ñi ñu consulter? Parce que moom nee na jot nañ def liggéey boobule.
En tout cas ñun boulanger yi, en tout cas suñu fédération bi, kenn consulté wuñu di ñu wax ay waxu yokk ak wala ay waxu wàññi.
Ba léegi.
Ba léegi kenn waxuñu affaire mburu.
Waaye déet waay xanaa.
Wallaay yanzim, ñun FNBS daal kenn woowuñu, kenn waxuñu ci affaire mburu. Dama bëgg nag ñu xam vraiment que ni ñun en janvier 2024 bi dañoo waxoon dañuy dem grève. Ndax lan? Dañ ni courant bi seer na, levure bi seer na. Dama bëgg ñu bañ a dañuy jàpp ni courant moo tax ñu yokk mburu. Non, ñun courant bi loolu moo tax, mais ñun levure bi dañu koy jéggaani, dafa cher. Lu doon jar 1000 francs dem, lu doon jar 800 dem 1500. Améliorant dafa nekk ci mburu, lépp lu ñu defee ci mburu.
Levure boobu tamit moo tax ngeen ni funkil mburu bi du am dara.
Non, loolu moom boo ko defee ñun day jàngale. Donc ça veut dire que lépp lu ñu defaree ci mburu.
Levure moom bu amul woon.
Waaw, dama Déedéet.
ñu sant ci parce que levure bi mooy. Mooy neewil mburu mi.
Waaw, levure su ëppee mburu mi, mburu mi naqari de. Day dafay
Ñu bëri nag nee nañ seen mburu mi neexul aussi.
Dama ne ñun nag dañuy jàngale.
Xott xott ngeen di jaay.
Ma ne levure bee koy jógal laa wax.
Waaw, non, après nga jóg ci école ñu jàngale leen kon lan mooy mburu déjà. Dama ne lépp lu ñu defaree ci mburu dañ koy jéggaani, sauf ndox ak xorom. Waaye léegi ngeen bëgg nag léegi ñun boulanger yi, loolu la président premier ministre xam nga wax na ko démb. Donc lépp lu ñu defaree mburu dañ koy jéggaani, sauf levure ak xorom.
Mais wax ñu qu'est-ce qui s'est passé ba gouvernement bi bëgg a wàññi njëgu dund gi te yéen ñi yor boulangerie woowuñ leen, wax leen ngeen def proposition wala ngeen xool nu ngeen di wàññee?
Te xorom Xam nga On ne sait pas.
Qu'est-ce qui s'est passé?
C'est-à-dire que ñun li ñu jaaxle mooy peut-être xëy na yëguñu ñu, xëy na peut-être tollaguñu, xëy na peut-être yàpp nañ ni mburu mi bokk si, parce que dama yaakaar ni bu dee dañ bëgg wàññi mburu mi, il faut ñu consulter ñu.
Mburu bi bokk si ba boo demee fu mel ni Mbirkilaan mbaa Koungheul ngeen a jaayee miis 200.
Parce que Ah mais non, mais.
Ci àll bi.
Non, dama ne.
Waa àll bi di jàpp am miis 200. Ndakaar moom dañ ko ñoo gën a seer la sax.
Waaw, loolu laay wax.
Taax yi.
Waaw, mais xam nga aussi Xam nga Waaw, moo tax man la soo gisee man la lépp looy defaree mburu da nga koy jéggaani.
Te loolu bokkul ci wàññi bi. Xanaa kay déedéet nag.
Boo dee jënd nga farine 19 300 à Dakar, mais boo demee Mbirkilaan wala feneen yaa ngi ko jëndee 20 000, 20 000 et quelque. Levure ba day yokkat, améliorant bi day yokkat.
Léegi yéen
Donc su yokkee faaw ngeen yokku. Léegi c'est le poids moo tax man la.
Mais yéen njëgu blé bi yokku na ci, wàññeeku na ci àddina itam.
Waaw, loolu ñun si nga moo tax dama bëgg ñu comprendre, ñun jënduñu blé, ñun farine la ñu jënd. Ñun loolu intéressé wuñu, ñun njëgu farine bi ñuy jënd rek.
Njëgu blé bu wàññeeku, njëgu farine daa war a wàññeeku.
Waaw, loolu Loolu meunier la ak gouvernement bi, suñu yoon nekku si. Ñun lu ñu intéressé mooy njëgu farine bi ñu jëndee. Sur cette base là la ñuy def structure prix du pain. Si structure prix pain boobu dafa am ay intrants, mooy levure, améliorant, gasoil, frais personnel. Loolu yëpp yokk na fi. C'est-à-dire que boo gisee salaire yi yokk na fi trois fois. Am na dañoo def benn convention collective de la boulangerie bu xam ni daté wu na 1954, ñu modifié ko. Pour lan? Loolu bu ñu ko defee ñu yokk si salaire yi. Diggante bi aussi état bi yokkaat salaire deux fois de suite, mais loolu du charge bu ñu yokkaat.
Léegi yéen lan moo tax ci boulanger yi am na ñoo xamante ni malgré quand même lu ngay wax ni farine bi yombul wala levure bi wala yeneen intrants yi, malgré tout boo gisee seen pain moo tane pain ngeen bi ngeen di jaay, lan moo tax?
Non, xam nga loolu lay wax di, c'est-à-dire que mbiru.
Am na ñoo xamante ni pain bi ñuy présenté moo gën a nekk pain de qualité xott léeg-léeg yi ñuy jaay ci boutique yi wala ci yenn zones yi.
Mais justement loolu tax ñun ñu créer école de formation pour jàngal askan wi nu ñuy defaree mburu normal, parce que mburu c'est de l'art.
Le ñooxit a disparu du pain.
Non, Attends, c'est-à-dire que xam nga loolu moom beneen débat la, maanaam formation wu.
Question de formation. Xam ngeen noonu nuñ koy defaree.
Si, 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 si.
Mais le problème, c'est que pain bi ngeen di jaay, da ngeen di wàññi complètement le poids.
Si, si, si. Non, mais arrêtez, arrêtez.
Y a rien dedans.
Et l'État ne contrôle rien.
Non, Non, mais si, dama ni dama bëgg ngeen comprendre que ni njëgu mburu bi, boo xoolee ma jox la évolution prix pain ak poids. Njëgu mburu poids la. Sénégal nag, il faut ñu comprendre, mën naa la biral ni 2001 ba léegi.
Amul kenn kuy jënd mburu di ko peese di xam ba xam poids bi respecté nañ ko.
Poids actuel bi, c'est 200 grammes par exemple, boo jëlee Dakar à 175 francs. Mën nga déglu bu baax ma la wax. En 2001, le prix de la farine mi ngi jaroon 12 320, TVA bi nekkoon 10 %. Nga ñëw 2001 encore, en septembre, Poids bi boobu ñu ngi doon jaay mburu mi 135 francs à 235 grammes. 2001 toujours, TVA bi mu demee 18 %, ñu wàññi wat poids bi à 225 grammes, jaayee yokk farine bi 13 200, di jaay mburu mi 30.
Mais est-ce que yéen a ngi respecté? Est-ce que yéen a ngi respecté?
Non, poids bi.
Mais le poids bi ngeen di wax.
On le respecte.
Léeg-léeg.
Non, y en a même qui font plus. Ma jox la pour ma pensée en fait, pour nga gën comprendre, njëgu mburu musul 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 wàññeeku, ah, musul yokk plutôt. Nga jël loolu décembre 2003, ñu wàññiwaat poids bi 210 grammes, jaay mburu mi 30. Yokk nañ ko, wàññi nañ poids, yokk mburu mi. Loolu di daw 210 grammes, 210 grammes. Farine bi nekk en juin 2007, mburu mi nekk kon farine bi nekk 15 400, ñu wàññi poids bi 210 grammes à 150 150 francs. Au même moment, gasoil bi ba nga xam ne maa ngi ko doon jëndee ay 1000 litres yi ay 100 000 francs wala 150 000 francs, tey maa ngi jëndee gasoil diesel la, diesel à 400 et quelques mille francs. Te actuellement sax boulanger yu bëri amuñu sax diesel. Pour loolu, c'est un autre problème déjà. Actuellement nii dañ ko jëndee à la pompe, donc on est à 775 francs. Léegi pour mon évolution, en septembre 2007, 210 grammes, ñu jaay ko mburu bi 175. Donc boobu farine baa ngi doon 20 750 francs.
État bi di ko subventionné, non?
Subventionné wul dara. Subvention bi ngeen di wax yi yëpp, ça ne nous concerne pas. Dama bëgg ñu xam ne ñun suñu farine lañu jënd, subvention blé lañu subventionné. Donc l' état moom mooy
Mais blé mooy blé la ñuy defaree farine.
Waaw, mais ñun yoruñu usine farine. C'est-à-dire que subvention bi lan la woon? Meunier la état bi nii bu ngeen jëndee 325 euros la tonne, lu si ëpp maa koy gàddu. Jeex na, amul leneen.
Lu tax bu même bu dee meunier yi la ñu subventionné farine bi, yëguñ ko ci mburu mi?
Mais yëg nañ ko si mburu mi, parce que tey bu état bi def woon subvention boobu, njëgu farine bi jël 19 300 day nekk 26 000 francs. Loolu mooy subvention bi, c'est-à-dire que état bi moo génne subvention pour bloquer njëgu farine bi mu bañ a yokk, parce que yeneen dëkk yi ay 25 000, 25 000 francs la fay jar. Nga jël ay Bénin, ay yeneen, Côte d'Ivoire mi ngi ay 23 000 actuellement. Loolu mooy problème bi. Subvention boobu nag moom moo tax njëgu farine bi yokkuwul ci ancien régime bi. Léegi nag subvention boobu nag jeex na actuellement nii, n'est-ce pas? Njëgu léegi nag, njëgu farine bi mi ngi toujours à 19 300, njëgu mburu mi nekk loolu, mais njëgu gasoil yeeg yeneen intrant yeeg yeneen kii yokk na. Buñ ñu waxee ci mbirum Senelec, mais yéen, mais ñun dañuy nekk ay industrie, dañuy war a récupérer suñu TVA.
Nu ma lay déggee nii, nu ma lay déggee nii.
Non, dama lay expliquer moom nga ma pensé. Yow xam nga TVA da nga koy récupérer yéen suñu société bi, mais yow Senelec bu ma jëndee woyofal, ana fu may récupérer sama TVA? Moo tax logiquement sax boulanger waruñu am sax ay woyofal ba ñu leen di nax, di leen mën a entre guillemets di arnaquer par rapport
Léegi nu ma la déggee nii, nu ma la déggee nii.
Donc moo tax ñun dañoo demandé.
Loolu tamit jaaxal nañu, ana boulanger yeeg woyofal yi tamit du ngeen compteur yu mag yi.
Dama ne la ñun en rencontre de Senelec moo ñu gën a wax ne mënuñu ko am. Ku fi ku bees loolu lay teg, loolu la ñu bëgg mu arrêté. C'est-à-dire que
Da ngeen bëgg ñu jox leen compteur yu njëkk ya.
Logiquement nañ jox ko balaa ñu mën a contrôler suñu consommation. Mais ñëw tey nga def 20 000 francs, suba le même consommation nga xëy defal 25 000 francs, ça ne s'explique pas. Loolu la ñuy demandé, il faut que mu leer. Donc pour si je reviens bien, 210 grammes en 2007, loolu tax fédération bi juddu. Xam lan? Parce que dañu naan mënuñu nangu ñuy wàññi poids wu pain bi tout le temps, di wàññi, gëmloo askan bi nii mburu mi ngi wàññeeku, fekk wàññeekuwul. Poids bi nga wàññi yokk charge boulanger bi. Mais loolu la ñuy FNBS créé wu.
Léegi nu ma la déggee nii, objectivement nu ma la déggee nu ngay waxee nii. Kon njëgu mburu mi boo moyul du wàcc.
Dama ni man dama bëgg a leeral, dama ni dañuy nekk ci régime d'homologation. État bi tey su bëggoon mburu mi jar 5 dërëm, xam na yoon bu muy jaar. Ñun ay Sénégalais lañu, mburu mi na jar 5 dërëm. Xam nga boo defee ay Tunisie, ay Algérie, mais ñoom dañoo def seen subvention. Mais est-ce que loolu mooy solution bi? Démb président, plutôt le premier ministre wax na ko ni souveraineté alimentaire la ñu war a chercher. Mais ñun FNBS, mais si loolu la ñuy dox.
Bay blé.
Dama ne la.
Bay
bay blé, man na gëmuma bay blé. Xam nga lan laa gëm man? Gënal gëmuma bay blé, parce que culture blé bi n'est pas adéquat wul.
Le blé
Parce que mënoo ñëw ngay bay blé boo xam ni tu as un rendement de 3 à 4 tonnes fii, keneen ki di bay blé boo xam ne ay 8 tonnes à l'hectare la. Kooku bu koy indee mooy gën a compétitif. Léegi nag yow nga am dugub, am mboq, am ay sorgho, mais ñun leen ñun ñu jël, on a travaillé avec le BOS PSE, avec l'appui de USAID, mooy le PSS, le Fit Future.
Réunion yi nag yaa ko doon perturbé naan dañuy yokk par force réunion yooyu.
Depuis 18, non, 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 loolu souveraineté alimentaire bi la ñu doon la ñuy travailler, maanaam pendant 18 mois Ñu ngi si liggéey ba léegi nii ak soutien wu Feed Future ak la CNES. Bi ñu defee loolu ba léegi nii, ñu liggéey pour modifier une réforme, benn décret, pour xool naka la ñuy defee vers souveraineté alimentaire boobu ñuy wax, pour di mën a dugal mburu dugub, mburu mboq dans toutes les boulangeries du Sénégal. Ba pare une réforme fiscale.
Mais loolu mosoon nañ ko fi essayé, nit ñi daa mel ni bëgguñu ko.
Non. Ankay, man bañ a bëgg. Tey jii nii rek, waa chambre de commerce commandé nañ si pour mën a seen FIARA bi ñoom tey bu pour donner un Mais yu bëri dañ koy def, boulangerie yu bëri.
Mais am na ay boulangerie yi koy def déjà.
Ñun on a fait. Dama ne Dama ne la waaw, moo tax.
Sénégalais yu bëri duñ ko jënd de.
Le changement.
Bëri na retour de. Bëri na retour.
Non, lépp am retour. Moo tax man le changement alimentaire, xam nga, quand le premier ministre dit souveraineté alimentaire bi dañ koy liggéey, souveraineté alimentaire bi aussi, moo tax man may demande état nañu toog wax ak askan bi réalité. Amoon na fi ay plan structurel yoo xam ne ay lum saaxu yu mel noonu la ñu war a indiwaat, wax nit ñi dëgg. En 2 ans ngeen créer benn souveraineté alimentaire par rapport ak mbay mi. La ngay subventionné, jëlal xaalis boobu yëpp nga def ko ci mbay mi, encadré leen, ñu defar mburu dugub, dugub bu bëri ak mboq bu bëri ak ay sorgho ak ay foño. Ñu def réforme bi ñu bëgg ñun ñu def ko, nga xam ne léegi dañuy def incorporation.
100% dugub, 100%.
Non, mënul nekk sax.
Loolu nga rax ci farine tuuti.
Non, il faut nga rax ci farine. Moo tax man la li ñuy wax import substitution, maanaam tey bu ñu toogee di seetaan nii la ngay importer ci blé bi, aujourd'hui on est à 800 000 tonnes. Suñu toogee ji yàcc yàccaaral, danañ dem ba 1 million à 1 million 500 tonnes d'ici 2 ans, 3 ans. Pour éviter loolu laa wax, ñu def lu ñuy wax import substitution, maanaam li wàññi importation bi, remplacer ko par dugub bi, par mboq mi. Loolu ba pare def ko ce qu'on appelle une souveraineté alimentaire boobu. Loolu mooy travail la boobu, mais wax Sénégalais yi dëgg. Loolu lépp looy liggéeyee ci mburu nga koy importer, nga bëgg toog ni léegi da nga bëgg wàññi mburu boobu, ça pose problème. Mais ñun amuñu ci problème su dee dañu nangu subventionné, wàññi njëgu farine bi ba mu tuuti, jaay mburu mi 5 dërëm, ñun dañuy applaudir parce que loolu moom mooy.
Est-ce que mos ngeen jot subvention directe état bi yéen?
Mënul nekk. Non, amuñu ko, musuñu ko am, musuñu ko am. Appui yooyu yëpp amuñu ko. Léegi nag.
Est-ce que bu ñu leen subventionné di ngeen jël dina?
Mais amul sens. Moo tax ma ni la dañuy def lu ñuy wax chaîne de valeur. Xam nga, mbir booy liggéey da ngay wax ak askan bi lu clair et net. Dañuy chaîne de valeur bi ngay jàppale. Chaîne de valeur boobu ñu def aussi changement d'habitude alimentaire. Sénégalais yi nag, yaa ngi wax ni par exemple mburu kenn du ko jënd.
Ñu bëri duñ jënd.
Mais am na.
Abdou Diouf lancé woon na fi consommé local.
Waaw, moo tax kon it moo tax man la.
1995 ngeen lancé pain riche, mooy bu dugub bi te doxul.
1979 la commencé. Loolu laa lay wax nii, réforme boobu la ñu bëgg a def, dañu def ñun. Jël nañu di ko décret, dañuy def mu modification décret bi, jël nañu ko def ko ci tiroir ministre du commerce. Ba léegi nii kenn ubbi du ko. Dañuy ñaan, dañuy yaakaar nag léegi décret boobu ma lay wax noonu, pendant 15 jours ak BOS, le BOS mooy ministère u PSE bi fi nekkoon, ñu ne ñoom liggéey nañu pendant 15 jours ak tous les acteurs nag, ñu jël benn projet de décret, jël ko jox ko ministère du commerce. Moom moo jëloon engagement ni dana ko yóbbal président de la République. Ba léegi defuñu ko. Décret boobu nag mën na créer lu ñuy wax une bonne souveraineté alimentaire. Sagam loolu amul nag, ñu ngi déglu. Mais ma bëgg a leeral askan bi ni leen njëgu mburu ñun yokkuñu, wàññeekuwuñu. Li mën a nekk mooy bu ñu toogee waxtaan ak ñun.
Information bi kay mooy wàññi gi Diomaye bëgg a wàññi, yéen bokku leen ci. Mburu mi moom du wàññeeku.
Non.
Ba fii nuy wax ak yéen tey nii.
Non, ñun moom nekkuñu day wàññi ko. Ñun daal dama ni.
Kenn consulté.
Nañ ñu wax yan yoon la ñuy jaar daal ba wàññi mburu mi, parce que le pain est homologué. Suñu mënee ñu wax ñu, ñun moom dañ leen tugg di leen déglu.
Bu ñu xëyee xëy ne nag nii ngeen di jaayee par force di ngeen ko def.
Léegi Jaay par force, mais kon état bu ni man damay conserver ce qu'on appelle les tissus industriels, bu ñu dama bëgg créer ay emploi ci xale yi, kooku xanaa doo wax boulanger yi tëj na xanaa. Donc bu bëggee nag boulanger yi ba ñu tëj nag, nañu wàññi mburu mi par force. Te nag président nee na du ko def par force nag.
Jërëjëf Amadou Gaye. Mais affaire levure moom bàyyi ko. Levure paquet bi 1000 francs la woon, mi ngi jar 1600. Xanaa loolu warul tax nag ngeen bëgg a yokk mburu mi yéen itam, xam nga.
Bañ a yokk, ñun bëgg ñu yokk de. Ñun dama ne la yéen ay.
Levure bi cherul, loolu la la wax.
Lan?
Levure bi cher.
Wuu, levure bi man dama jaay yooyu yëpp. Dama ne levure bi dafa doubler prix bi, améliorant bi dafa doubler prix bi, xorom sax dafa tripler prix bi, xorom sax bi ñu Waaw, dama ne Donc moo lay wax ni lépp a cher.
Xorom kat kilo 700 ngeen 700, 700 cherul.
Ah non.
Waaw, jërëjëf.
Lu ngeen bëgg a jënd yëpp si bitim réew ba.
Xorom moom Sénégal la.
Mburu daal lépp bitim réew lay jóge, sauf xorom ak ndox.
Waaw, jërëjëf Amadou Gaye, président Fédération nationale des boulangers du Sénégal. Jërëjëf Alimou, jërëjëf.